Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi hatta yarda, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi zawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bëri luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko jagleel suñu mbokki mool yi nga xam ne jamono ji ñee ngi laqarti seeni mbaal pour fas yéene sóoru géej gi nga xam ne jëmm ju amul bànqaas la. Am na ki ñoo xam ne ji jamono ña ngay tëmb ca gaal ya, ñi nekk ca féeri ya, ñi nekk ca bato ya. Ñoom ñëpp yal na Yàlla jox leen yiwu géej gi te musal leen ci ayu géej gi. Di jël nuyoo ba di ko jagleel suñu mbokk yi nekk ci cellule prison yi, di place yoo xam ne jombut kenn. Yonantu Yàlla yi dugg nañ ca, ku mel ni Sayduna Yuusufa, waliyu Yàlla yu bari dugg nañ ca. Moo tax place la boo xam ne nekk fa tegtalewul mbon, ñàkk fa nekk tegtalewul mbaax. Lépp mi ngi aju ci dogalab Yàlla bi, lum dogaloon lu jiitu, te loola jaamab Yàlla bi mënta muus ba rëcc ko. Kon ña fa nekk, moo xam dañoo def, moo xam dañ leen a def, maa ngi ñaan ci baax ak Yàlla gi ak yërmande Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla xettali leen, ñi àtte leen ci nim gën a gaawee, ñi génn, te ku fa génn Yàlla boo fa duggati. Ña fa duggagut, yal na Yàlla musal leen buñ fa dugg. Suñu mbokk yi nekk ci gaaru ceer yi, ñi nekk ci horaire yi, accident yi bari lool ci ji jamono, rawatina accident bële ndeysaanam xewoon Kawlax. Ñu ngi mastawu suñu bopp, di mastawu mbokki jullit yépp, di mastawu mbokki ñooña ci wàllu deret, ndax ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokk réew mi, ñoo bokk Afrique, te benn jullit lépp lu ko dal rek métit wa dafay roogaat ci mboolem jullit ñi. Ab jullit lépp lu ko dal ci bànneex, waaye tamit bànneex ba day royaat jëm ci mboolem jullit ñi. Moo tax tiis woowu bakkan ya fa manki, ndeysaanam ñi ngi koy tiislu, di bokk ak ñam bokk ak tiis wa, di ñaan Yàlla may leen xolu muñ, may ñu ko ñun ñépp, musal jaami Yàlla yi ci ayu oto yi te jox leen oto yi. Yàlla nañu Yàlla joxe oto te musal ñu ci ayu oto yi. Corona baa ngi rey de, waaye li oto yi rey moo raw li corona bi di rey. Safoor yi nañ gën a ànd ak seen sago. Boo sonnee taxawal nga noppalu, boo gëmentoo nelawal. Waaye tamit patron yi nañu wàññi pression yi nga xam ne moom lañ teg safoor yi. Am na ci loo xam ne jëmmi doomu aadama attanut ko. Teey leen, ndax jël benn Volant teg la ca yow. Ñu mat 40 nit joxe seeni paas nekk sa gannaaw, jàpp ne dugg nañ ci oto bu am sécurité, ndax safoor boo xam ne lépp lu ñuy laaj ci matukaay, ci permis la ci aju am na ko, oto bi ni mu war a mel mel na ko, yoon wi ni mu war a mel mel na ko. Ñii ay boroomi kër lañ, ñii ay yaay jàmbur lañ, ñii ay mbokkam jàmbur lañ, ñii ay soxnaay jàmbur lañ. Yooyu yëpp kenn warta foxee seen bakkan bi. Yéen safoor yi, gën leen a ànd ak seen sago yi, bàyyi leen yàkkamti yi, bàyyi leen double troisième position yi, bàyyi leen di double ci virage yi. Dee leen def nànk te xam ne responsabilité bi leen Yàlla jox bu dëgg, bu rëy rëy la, bu diis a diis la, bu tiis a tiis la, te bu yowmal qiyaama da ngeen taxaw seen kanam borom, maanaam rendre compte ko ci loolu nga xam ne moom la tegoon ci seen kanam. Bàyyi leen ci xel suñ mbokk yi ca Jakarta ya. Jakarta yi tamit corona la de, li ci dee kenn xamut nuñ toll. Ñii su suñuy rakk, ñii suñuy mbokk, ñii suñuy doom, ñii su suñuy xarit, ñii ci suñuy àndadoor. Ñooñu ñëpp yal na Yàlla musal leen, ndax Jakarta amul baaraas bu la mën a protéger ba buy oto dal ci sa kaw wala sa moromam Jakarta, lu la mën a protéger amut. Kon na ngeen teey te def nànk bu baax a baax, ànd ak teey, bàyyi yenn xel yi. Waaye moto yi tamit tabaarakallaahu noonu la demee, li ci dee moo raw corona bi. Ñëpp rek yal na Yàlla boole musal leen, aar leen, aar ñu ci bëtam bi du nelaw. Yàlla nag bëtam boobu nga xam ne du nelaw, laa taaxusuhu sinatun wala nawm, kum ko watoo loo dugg danga ca génn. Kon voyageurs yi yàlla nañ mucc ci xayu oto yi. Ñi nga xam ne tamit dañuy voyager ci jaww ji, dugg ci avion yi, yàlla na Yàlla musal leen ci ayu jaww ji. Ñii voyager tamit nekk ci gaal yi, ñii di tëmbi, yàlla na Yàlla musal leen ci ayu géej gi. Mbokk yi nekk ci hôpitaux yi feebar, yàlla na Yàlla saafara leen. Mbokk yi nekk ci cellule prison yi, yàlla na Yàlla génnee leen. Gardien yi, yàlla na Yàlla xettali leen. Ñi jug di wuti dépense, bàyyi wuñ dara ca kër ga, mën nañ wax soxna si sax ne ko toogaa leen rek, lu ma njëkk am dugalal la ko. Mu toog di yaakaar, ngay dem tamit yow di yaakaar, seen ñaari yaakaar yow Yàlla bu ko Yàlla tas. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Am na ci ñoo xam ne wér nañ lool ci yaram, waaye seen poos yaa feebar, seen poos ya moo corona. Kon ñooñu tamit yal na Yàlla saafara poos yi ba lii soxna yi yaakaar, njaboot gi yaakaar ko, yal na Yàlla dëggal loola, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Jamono ji feebar bi gën a garaaw ci feebar yi mooy njaboot gu doy waar. Yooyu ay xale amaguñu 20 ans ci ay góor ñii di jigéen, mënaloo leen dara, baay mënalul leen dara, yaay mënalul leen dara. Mel ni da nga toll jamono joo xam ne ku la mujj a juddu gën laa dëgër bopp, ku la mujj a juddu bu ko Yàlla dimbaliwut gën laa bon, gën laa mën a ñàkk kilifteef, gën laa mën a xotti xormaay ay waajuram. Ba yaay yu bari jaaxle nañ, maam man yu ne ñu ngi dem di leen di seeti, yëkkati seen alal di leen di jox. Léeg-léeg ñu dajee koo xam ne ma ngay wane ak ñàng, te fekk la muy wane dara nekkut ca, tappale rek ak di njabar. Suñ demee ba ne suñ réew mii àdduna bi yëpp moo jël deuxième position ci njabar, ci réew moo xam ne fa la Cheikh Omar Foutiyou am, ci réew moo xam ne fa la Seydil Hadji Malick am, réew moo xam ne fa la Hadji Abdoulaye tëdd, réew moo xam ne fa la Xaadimu Rasul tëdd, wallahi réew moo xam ne fa la maam Limaamu, maam Amari Ngoone Ndaak, góor Yàlla yu tedd yooya. Danañ wax ne de fiñ bàyyi woon réew mi ak fi réew mi toll léegi de wuute na, ndax loolu gàcce gu rëy la ci ñun. Te li waral yëpp njabarkat bu ñëw rek am place. Su ko defee bu njëkk ku ne ku xam ne njabarkat la sax lañ laa waroon a rey, waaye léegi nit ñi ñooy manifester dem ci télé yi carrément di wane ne ñoom njabarkat lañ. Kon fuñ jëm, fuñ jëm de dëgg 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 dëgg, ku nekk war na ci tiit, te kenn ku nekk war nga koo laaj sa morom. Jamono ji toll nañ foo xam ne ñii njabarlu, maanaam ñii njabar ñoo ëpp ñuy njabarlu. Njabarkat yi ñoo ëpp client yi, ñi fi wooteeg sëriñ ñoo ëpp maanaam taalibe yi. Boobaa fu àdduna jëm, fu Sénégal jëm, danañ ko, loolu jar naa laaj. Te réew mi nekk réew moo xam ne ni ko sëñ Maodo Sy mu sëriñ Abdoul Aziz Dabakh daan waxee, réew mu nangu la loo fi ji mu sax.
Boo fi jiyee lu baax mu sax, boo fi jiyee lu bon mu sax. Réew la moo xam ne daal mu nangu gàncax la, moo xam gu baax la, moo xam gu bon la. Waaye daal gàncax yi nangu gi ci gën a bon, gën cee yées, mooy njabarkat yi tasaaroo tey ci réew mi. Foo ca dem ñi ngay joxante ay rendez-vous, ñi topp télé yi. Su ko defee tamit, tabaarakallaahu, animateurs yi tamit di leen may ay bës. Koo ca wax buy animé tudd la, wane na nangam ak nangam, bu fa jaaree nga bokkal ko. Yooyu yëpp lu bon la, indi encouragé lu bon di ko siiwal la. Waaye tamit yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Ñu nekk ci plateau yi war nañoo tànn ñañ war a dalal, ndax ñun suñ réew mi dafa bokk ci ñu feebar jàpp ne télé ku ca génn rek ku xam nga, ku ca génn rek ku mat nga, ku ca génn rek ku baax nga. Ba tax na loola ngay wane nit ñi foog ko ci yow, bu nekkul ci yow da nga yàq nit ñi lu bëri, da nga leen trompé ci lu bëree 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 bëri. Waaye njabarkat yi li ci ëpp, ñi ci ëpp client rek mooy jigéen ñi, mooy ñoom lañ ëpp ci ay client. Jigéen ñi, def leen ndànk, ngeen doyloo teel a yeewu di ñaan, ñaanal seeni doom, takkoo njàpp, topp seen borom kër yi ak lu mu métti métti. Loolu ku ca ne li nga ne lum naqari naqari dana mos a neex, lum xat-xat dana mos a yaatu, lum sori sori dana mos a jege. La ngay jël di ko weexale sëriñ mu lay kàcc rek, nga yëkkati sa alal di ko ko jox, boo ko neexaloo woon sa borom kër, ala kulli haal da ngeen juboo. Waaye topp maa man yi, dama bëgg nga liggéeyal ma sama alaaji bi ba lu ma ko wax mu def, lu ma ko sant mu def. Ah kay, boo dajee ku ñeme Yàlla, bu la defalee loola, bu ko liggéey da nga cee xam doom joo xam ne tamit ku ñuy liggéey loola lay doon de. Luñ ko sant mu def, luñ ko wax rek mu def, du sañ a bañ dara. Waaye boo liggéeyalee sa borom kër ba sa borom kër gërëm la, wallaahi moo gën ngay liggéey sa borom kër ba sa borom kër topp sa gannaaw. Su boobaa kat doom ju ñuy liggéeyloo dong ngay xam, doo ca man dara. Ku fi nekk di takk sa borom kër, boo liggéey da nga am doom ju ñuy takk. Ku fi sëf sa borom kër, boo liggéey da nga am doom ju ñuy sëf. Ku fi jël sa borom kër di ko suul, di gas ak a suul ci yaa man la ak loo mën a xam, boo liggéey sa doom ji, doom ju ñuy suul rek, teel koo suul rek dong mooy mën a am. Kon delloo leen seen xel yi te gëm Yàlla te doyloo ko te xam ne mbir yi li ci man dara mooy muñ ak ñaan kese. Waaye njabarkat yi ku leen topp ñu toroxal la. Yàlla ko wax: wala yuflihu saaxiru xaytu ataa. Njabarkat du joxe résultat ba yowmal qiyaam. Kon nag Yàlla du dëggal kenn di weddi boppam. Bàyyi leen leen te ngeen doyloo Yàlla, fonk julli, takkoo njàpp, jàng alquran, jaamu seen borom, topp seen borom kër. Ku ko def da nga am résultat lu mu yàgg-yàgg ci sa bopp, da nga am résultat tamit lu mu yàgg-yàgg ci sa njaboot. Waaye boo bëggee nag yoon wi gàtt, nga naan damaa bëgg lu gaaw, man damaa sonn fu mu ne nii, doomi jàmbur yi ci say wujj nga dem di leen liggéey, jël say doom, tabaarakallaahu, lu ne nga def, jël say wujj di leen liggéey, jël say mbokki jëkkër yi di leen liggéey, jël sa goro yi di leen liggéey, bëgg ñu teqali ko seen doom ji ñi ëmboon nàmpal ko ba mu nekkam ponkal, nga bëgg koo teqaleeg ñoom pour bëgg leen a jariñoo, gën leen a mën a jekku. Wallaahi gudd fan àdduna yar la, gàtt fan bàmmeel yar la, nga dee dem safara. Te loolu kon lu jar a baxi xel la, te loolu bëri na lool ci suñ société bi. Gannaaw tamhiid yooyu ma wax la, maa ngi ñëw ak yow nag ci nidaa u samaanuun. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu, maa ngi ci 80 yaa ayyuhaa. Mu yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa jaakumul mu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna, Allahu a'lamu bi iimaanihinna, fa in alimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarji'uuhunna ilal kuffaari, laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna, wa aatuuhum maa anfaquu, wala junaaha alaykum an tankihuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, wala tumsiku bi isamil kawaafiri. Loolu aayaat la, ay aayaat la yu ama am importance. Donte alquran lu amul importance nekkut ci, ndax ko am importance a ko wax. Waaye aaya la yoo xam ne mi ngi wàcc bi yonantu bi ñëwee place bu ñuy tuddee Xudaybiya, tombeek atam juróom-benneel ma ci gàddaay gi, ñu koy tuddee sulxul Xudaybiyati. Ba fa yonantu bi ñëwee ne day dem umra ji, namu na Makka moom ak ay sahabaam, 6 at a ngi nii demuñu fa.
Ci place boo xam ne foofu nga juddoo, foofa nga màggee, foofa nga yaroo, foofa nga miin. Yàlla dogal nag bi mu ñëwee ba ci Xudaybiya, mu campé fa moom ak ay saxaabaam. Su ko defee nag, waa Qurayshi war a yónnee seeni ambassadeur, ñu war a ñëw waxtaan ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba Quraysh ñaari ambassadeur yi njëkkoon a yónni, ñu ngi njëkkoon a yónni ku ñu tuddee Budayl ibnu Warqa ak Mikris ibnu Hafsin. Ñoom ñaar ñu ñëw war a waxtaan ak yonent bi, waaye mujj ñu dëppoo. Gannaaw si gi nag lañ yónnee seen beneen ambassadeur bu gën a kawe, ñu koy tuddee Suhayl ibnu Amrin. Ba ko yonent bi gisee rek la ne: "Ah, Màkka de bëgg nañ jàmm. Comme Suhaylu lañu yónni." Te Suhaylu mooy tasxiiru sëhlu, mooy firi lu jàppandi, ndax moom daanut gaaflu, waaye dafa daan gàtgalu ci tur yi ak ci melokaan yi. Ba mu ñëwee, mu ne ko: "Màkkaa ma yónni pour ma war a signé ak yow pacte boo xam ne da nga ko war a respecté, ñun tamit ñu respecté ko. Pacte yooya bokk na ci bi ci njëkk mooy fii ba 10 at dootuñ xeex ak yow, yow mii tamit dootoo xeex ak ñun." Mu ne ko: "Boobu d'accord naa ci." Mu ne ko: "Ñaareel bi, képp koo xam ne ab jullit la, baxee ko ci ñun ñëw ci yow, dang ñu koy delloo. Waaye nag képp ku baxee koo ci yow ñëw ci ñun, duñ la ko delloo." Yonent bi xaw a taxaw foofu nag. Ummu Salmata soxnaam, jigéen bu am xel, moo tax ku ne jigéen ni ay weenam sëggee noonu la xelam sëggee, njuumte la. Léeg-léeg xelam jigéen dana rafet xelam góor, te jigéen ñi ñoo am xel lañ. Mu ne ko: "Nangul." Yonent bi: "Waaw waaw, ndax yow képp koo xam ne bàyyeekoo na ci yow jëm ca ñoom, buñ la ko téelee, téega bénéfice lay doon, ndax dafay nekk sa ab ambassadeur di la liggéeyal. Bala faa yàgg mën naa tuubloo xéeféer yu bëree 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 bëri. Moo tax kon ku jógee ko ci yow jëm ci ñoom, ñi téye ko nangul kooka, bu fa ne yow rek la fay dekkal, ndax yow sa kaasu leer bi koo ko xas nandal dara du ko safati. Te su boobaa dana fexe kaasab leer bi mu naan mu nandal ko ñi ko naanul." Bu ko defee tamit nag, koo xamee ne nag ñoom dafa jógee koo ci ñoom ñëw ci yow, loo koy defee ci soxlawul la, delloo leen ko. Nabi ne ko: "D'accord naa." Mu ne ko: "Ñetteel ba, dañ lay may nga delluwaat, doo mën a dugg ren ci Makka di wër Kaaba gi, ñibbil ba déwén. Boo ñëwee ñun ñu génn dëkk bi, may la fi 3 fan nga nekk ci dëkk bi, waaye du paase 3 fan nag, yaag say saxaaba, waaye ci sartaab du ngeen téye ngànnaay. May nañ leen ngeen téye jaasi, waaye da ngeen jël jaasi ja dugal ko ci seen mbat mi, jël tamit ak xala, man ngeen a yore xala, waaye bu leen ko bocc. Ñaar yi dong lañ leen may, bañ xam ne jàmm dong ngeen di dox si." Mu ne ko: "D'accord naa." Mu ne ko: "Ñeenteel bi, dañ lay may lii di ay apport yoo xam ne dañ koo signé, giir yi ci àdduna bi yëpp, kum ci intéressé, bu la kum intéressé mu ànd ak yow. Koo xam ne nag ñun apport yuñ signé moo ko intéressé, mu ànd ak ñun. Ku bëgg a ànd ak ñun daal na ànd ak ñun, ku bëgg a ànd ak yow ànd ak yow. Man araada an yadxula fi ahdi Muhammadin min gayri Qurayshin daqala fihi, wa man araada an yadxula fi ahdi Qurayshin daqala fihi." Fa qabila Rasulullah sallam, yonentu bi nangu yëpp, ne ko: "D'accord naa." Léegi nag yonentu bi nangu na. Bi yonentu bi d'accordee, yonentu bi xoo Sayyiduna Aliyu, mooy secrétaire am, ne ko: "Aliyu, bindal ne lii di ñeenti apport yi ci la Muhammadu rasulullahi d'accord ak Suhayl ibnu Amrin. Bala nga koo bind nag, njëkk la bind bismillahi rahmaani rahim. Suhayl ibnu Amrin ku dëgër la. Mu ne ko: "Dindil bismillahi rahmaani rahim, sa baay ak sa maam yi daanuñ ko bindee, bindal rek bismika allahumma." Yonent bi ne ko: "Aliyu, effacé bismillahi rahmaani rahim, nga bind bismika allahumma." Mu bind. Mu ne ko tamit: "Bindal lii la Muhammadu rasulullahi d'accord ak Suhayl ibnu Amrin. Suhaylu ku dëgër la." Mu ne ko: "Dindil rasulullahi ji, defar rek Muhammad ibnu Abdillah, Muhammad ibnu Abdillah. Waaye yow kay, buñ d'accordoon ne yow mii yaay rasulullahi bi, duñ xeex ak yow balay tere màkk, waaye uktub Muhammadu ibnu Abdillah kese. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko xom Aliyu effacé. Aliyu ne ko xéeféer bu bon bi du tax mukk ma effacé loo xam ne Yàlla saxal na ko ci lawhul mahfuus. Mu ne ko effacé ko. Aliyu bañ. Keroog bokk na ci firndeel na yonent bi mënta liir te mënta bind. Ci la wane nag jël leen sama baaraam bi ngeen tegal ma ko fi Rasulullaay gi toll, man ma effacé ko sama bopp. Ñu tegal ko ko ca moom mu effacé ko sa boppam. Aliyu ne man du ma ko effacé. Kon gis nga Aliyu dafa jëfee teggihin. Ci la borom xam-xam yi waxee ne jëfee teggihin moo ëpp doole jëfee ndigal. Yonentu baa ngi ni digal ko mu bañ, waaye dara taxut mu bañ, dafa bañ ngir ak teggihin, ndax teggihin na moo ko mayut baatab rasulullahi mu di ko effacé. Moo tax kon jëfee teggihin ëpp doole jëfee ndigal. Saxaaba yi teggihin lañ daan jiital ci ndigal. Maanaam Seydina Aboubacar, yonentu bi mos na koo digal muy jiite jullit ñi ca jàkkaam ja, ca jumaa am ju tedd jooge di masjidu nabawiyu, al masjidu nabawiyu. Ba mu ñëwee, yonentu bi dugg ca julli ga rek, Aboubacar Siddiq arrière ba tolloog yonentu bi, yonentu bi jiitu ko, yonentu bi ba max ko, maanaam puus ko ne ko demal ca kanam, mu bañ. Su ko defee kon yonentu bi digal na ko mu dem ca kanam, mais teggee ne moo ko mayut yonentu bi di ko féetee gannaaw, moom muy féetee yonentu bi kanam. Léegi nag moo mujj di jiite julli gi, waaye mooy ilimaan joo xam ne ca maamoom moom ji di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko mujj féetee kanam. Mi ngi jiite yonentu, yonentu bi ko féetee kanam. Lu ko waral? Jëfee teggiin. Kon sa sëriñ, sa kilifa bu la digalee loo xam ne yëg nga ne dafa jëfee ko, dafa maanaam dafa xaw a soriwante teggiin ci yow, bu la neexee nga bañ ndigal la dem jëfee teggiin ja. Moo tax ba ko yonent bi ne ko uktub hada ma saalaha alayhi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama Suhayl ibn Amrin, moom mu bañ. Bu ko defee kon nag moom mu ne ko duma ko def mukk, muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon nag apport yi lañ signé woon, bañ ko signé nag Yàlla dogal yàggut dara benn jigéen gu ñuy tuddee Saidatu bintu Xaaris al aslamiyatu, moom ñëw ci jëkkër ja, bàyyi jëkkëram ji nga xam ne xéeféer la, muy Safi ibnu Rahib, ñëw ci yonantu bi, wax yonantu bi, yonantu bi ñaar léegi jëkkër gi ñëw ci yonantu bi ne ko delloo ma ko, mu ndax kii sama jabar la, te liñ si ñaanteeg yow mooy ko bàyyee ko ci ñun ñëw ci yow nga delloo ñu ko. Yonantu bi ne ko déedéet, duma la ko delloo, loolu góor ñi la, góor ñi laa leen sañ a delloo, waaye jigéen gu rëccee ci yéen ñëw ci man duma leen ko delloo. Moo tax nag yonantu bi téye soxna sa. Naka noonu tamit Umu Kulsoom bintu Uqba ñëw na ànd ak ñaari mbokkam. Ba mu ñëwee ñu ne ko yonantu bi delloo ñu ko, yonantu bi ne ko naa leen delloo ñaari mbokkam yu góor ñi. Fekk dafa bàyyi jëkkëram ja di Omar ibnul Aas yi ànd ak mbokkam ma Amaaratu ak Walid. Yonantu bi delloo leen Amaaratu ak Walid, daal di téye soxna sax, ne leen nag Yàlla lim ma sant ci alquran, bu jigéen tuubee dugg ci diina ji bàyyi borom këram Makka, bu ñëwee man ma fat ko. Su ma ko fatee nag sariya sant na ma ma laaj li jëkkëram ji fere woon ci moom, jox ko ko, jox ko jëkkër ja. Du ma ko pertal ñaari yoon, mooy perte jabaram perte canam, du ma ko def. Lam ca fere woon yëpp ma delloo ko ko, bàyyi fi soxna si mu laablu. Bu laabloo ñetti reegal, képp ku ko bëgg ci sama saxaaba yi ma may ko ko. Waaye jullit ak yéeféer mu ñu ñoo dencante. Loolu nag moo tax jigéen ña ku ci rëccee di ab jullit, su ñëwee dama koy téye, jël can nga delloo ko jëkkër ja, bu laabloom jeexee ma may ko beneen jëkkër. Gis nga lislaam ni mu maandoo ci jëflante bu rafet ci diggante moom ak ku dul julli. Moo tax mu ne wasalu ma anfaqtum wal yasalu ma anfaqu zalikum xukmullahi yaxkumu baynakum wallahu alimun hakim. Xam nga ne loolu maandu mënu ko paase. Waaye imaamu Shafii ne su fekkee dañoo laaj jëkkër ja loo ko cene woon, mu ne sàngara wala mbaam xuux, doo ko delloo dara ndax loolu amul benn xayma. Su fekkoon ne ndaw si dafa bàyyi jëkkër ja gannaaw, départ Makka ñëw di tuub si, ñëw maanaam si yonantu bi, avant ba muy yegg si rek jëkkër ja dee, Jëkkër jooja kenn du delloo ndàmpaay ga ay mbokkam, waaye ndàmpaay ga jëkkër ja direct lañ koy jox. Moo tax bu jëkkër ja deexee, ala kulli haal, te fekk joxaguñ ko ko woon, duñ ko ko joxati. Kon gis nga lislaam ak maandoom gi, xataa ba ci ñu nekkut jullit, noonu la rafetalee ak maandoom ci ñoom. Gis nga ko, moo taxoon tabaarakallaahu, benn soxna bu tedd bu ñu tuddee Asmaawu bintu Abi Bakrin, da yaayam dafa mos a ñëw Madina di ko seet si, te yaayam ku yéex a tuub la. Ba mu ñëwee, mu laaj yonent bi ne ko ndax mën naa koo jokk? Mu ne ko waaw waaw, si lii ummaki, jokkal sa yaay, donte maa annaha musrikatun. Kon gis nga ko, lislaam diine yi rafetal la, diine yi luy tabax pénc la, diine yi lépp loo xamee ne nii dafay tax nekkin wi gën a rafet rek ci pénc mi, lislaam mooy liy jàngale loola. Moo tax kon sababu nusoolu aaya ji ma jàngal la léegi léegi, loolu mooy sababu nusool ba. Mu des nag boroom xam-xam yi wuutee. Yàlla dafa ne: yaa ayyuhal lazina aamanu iza jaakumul mu'minaatu muhajiratin, su ñëwee di gàddaay si, famtahinuhunna. Imtihaan gi nu muy demee, nu ñu leen war a examen, ci la boroom xam-xam yi wuutee. Ñu ne examen bi ba ca gën a wér mooy ñu tuddloo ko baatu seede bi. Su nangoo tudd ne ashhadu an laa ilaha illallah rek wa ashhadu annaka rasulullahi, loolu examen bu wér a wér la. Qurtubi yu na déedéet, niñ koy examen daal mooy dafay taxaw gëñ ne lor sama jëkkër ji taxut maanaam ma ñëw fii. Ndax booba daa nga gis tamit koo xam ne day nekk ak jëkkëram, nekkin wa naqari, mu ne ko soo bàyyiwut sa caaxaan yi nga may yore, damay gàddaay dem fekki yonantu bi. Jékki-jékki dem gàddaay, ñëw ne yonantu bi damaa dugg ci diina ji, fekk na déedéet, sëy baa naqari rek, mu bëgg a naqaralee jëkkër ja, sori ko pour bëgg a ñëw fii. Wala daa nga gis koo xam ne tamit daana gàddaay si, bàyyee koo fa, bàyyi fa jëkkëram ji, fekk na kay dafa amoon fii rek aw far koo xam ne ñëw na te mënta teqalikoo ak moom. Wala kay am na ku daan ñëw di gàddaay si, bàyyi ko Makka ñëw Madina, fekk dafa bëgg a changer climat rek. Wala muy ñëw yëg ne Madinatul Munawwara actuellement moo dàq Makka, ndax ñiñ xamoon ñëpp miinoon leen tey ña nga foofa. Moo tax maanaam mu takk ay bagaasam. Moo tax Yàlla bëgg bu ñëwee nañ leen examen. Bu ñu leen examen nag, Yàlla ne fa in alimtumuhunna muminatin, bu ngeen leen examen bañ xam ne ñu gëm Yàlla lañ, fala tarji'uhunna illal kuffaari, bu leen leen delloo xéeféer yi mukk. Lu tax? Mu ne laa hunna xillun lahum, ndax ñoom daganatuñ leen, waaye wala hum yaxilluuna lahunna, ñoom tamit daganatuñ ci ñoom. Mooy ki amul kenn ku ci dagan ci sa morom. Xéeféer mënta denc ab jullit, jullit tamit du nangu ab xéeféer di ko denc, ndax walan yaj'ala Allahu lil kaafirina alal muminina sabila. Su ko defee kon examen baa ngoog, aayaat yi tekki ne jullit ñi, xéeféer yi, jullit ku dul jullit uru koo denc. Ku dul jullit kooka moo xam ab nasaraan la, ku dul jullit kooka moo xam ab yahud la, moo xam protestant la, moo xam ab musrik la. Ku mu ci ñooña mënoo denc ab jullit, ndax bu nit mënta denc ku ko gën a kawe, jullit bee la gën a foor fuuf. Te koo denc di jëkkër, ngay jëkkëram muy sa jabar, yaa ko war a yilif. Te wax dëgg Yàlla nag, ku dul jullit mënta yilif koo xam ne nii ab jullit la. Moo tax Yàlla ne yéen jullit ñi, bu leen takk musrikaatu yi. Man ngeen takk ab yahudiya, man ngeen takk nasaraaniya, mais koo xam ne la muy jaamu téere wàccu ca, bu leen ko denc, ndax damaa bëgg ngeen xam doom yu baax. Wala tankihul musrikaati xatta yuminna, wala amatun muminatun xayrun min musrikatin walaw ajabatkum. Yow xam ne sax bañ lay wax takkal jullit, jullit bu baax sax lañ wax, ndax ku bëgg gàncax gu baax da ngay fexe ba am jiw bu baax, sotti ko ci suuf su baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi, wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Waaye tamit yéen parents yi, bu leen jël seen doom yu jigéen ñi di leen may ñu du jullit. Wala tunkihul musrikina xatta yuminu, wala abdun muminun xayrun min musrikin wala ajabatkum. Baqara aya 221, boo demee fekk ko ca. Kon nañ bàyyi ñu fi ñëw naan dañuy tuub tuublu, ñu solal leen i xaftaan ñuy jugur jugur yi, ñu naan nuyul kii mooy bàjjan ji, te mu wóor la naññ ne kii gëmut Yàlla, gëmut yonantu bi, sa soxna si, sa doom ji rek moom la gëm, moo ko tax a tuub. Te wóor na la naññ ne lislaam bi mu ne tuub na ko, du ko pratiquer. Nga may ko sa doom ja ñuy bokk di mooy Yàlla ngir biyee Màkka yaa jëndal gim lay jëndal kër ak yooyu yëpp, yaa ngi xàllal sa bopp yoonu safara. Te Te loola lépp lu jara daw la. Intérêt àdduna kenn du ko jëndee intérêt àllaaxira. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul dafa daan wax ne man baa nuuran bi dujaa fa sa yëndëmu, ku jaayee leer lëndëm da nga réccu. Kon bàyyi leen yéen ñi dëkkee ci tefes yi, tabaarakallaahu, tubaab yooyu di sol seeni xaftaan yaan damaa tuub ak kañ ngay tuub, kañ bi nga bëggee soxna su ne mënuñ la koo may lu dul nga tuub. Yow tuuboo ngir Yàlla. Te koo ci gis muy def noonu, ñaareel 90% yi duñ pratiquer l'islam. Te nag loolu yombul, nañ ci bàyyi xel. Yàlla ne bu ngeen gisee mag tere leen ko, yéen jullit ñii, damaa bañ ñu dul jullit di leen denc. Ñu ne ko lu tax nga tere ñu ko? Du mu ne du xatal leen, ndax ulaayka yad'uuna ila naari, ñooña dañuy xoote jëmee ci safara. Lu ñuy xoote jëmee ci safara mooy buñ leen dencee ñoo leen di mujj xilif. Te boobaa nag jëkkër dafa am doole ci soxnaam, lum nekk rek mën na ko caa nekkal. Doom yooya tamit juddu ca ci seen diggante, mën naa fexe ba doom yooya nekk ñàkk nekk jullit, mu dugal leen ca lam nekk. Nga perte yow yaay ji, doom yi nga am ak moom tamit yëpp perte, maam ya leen maye woon perte, ndax seen sët yi nekk nañ ay xéeféer. Su ëllëgee ñoo ngeen dem safara, te yow mii takkoon sëy bi yaa xàll yoon wa. Kon loolu dara nekkut ci. Bul jàpp nag ne lislaam dafa raciste, déedéet. Benn waaye dafa ñëw ne waaw, lan moo may ñun yahud yi ak nasaraan yi man leen a may soxna, te yéen mun leen ñoo may soxna, da ngeen ñoo gën? Ñu ne déedéet, ñun gëm nañ Seydunaa Isa, ñun gëm nañ Seydunaa Muusa. Yéen bu ngeen gëmoon yonent bi dañu may leen soxna léegi léegi. Comme nag gëmu leen suñu yonent bi te ñun ñu gëm seen prophète bi, kon kay mën nañu jël seen jigéen ñi. Comme yéen gëmu leen suñu prophète bi nag, mënuñoo jël ci suñu soxna yi. Loolu mooy tontu bu gën a gàtt rek, jërul fa nekk guddal, yooyu yëpp jëratu ko. Moo tax kon nañ ci bàyyi xel. Soo ko defee rek da nga boo ko bàyyee rek am problème. Kon wala tankihul musrikaati xatta yuminna, ku leen takk ñu duhul jullit. Ku bëgg gàncax gu baax da ngay wut suuf su baax, am jiwu bu baax. Te musrikatu duwul jiwu bu baax, duwul suuf su baax. Yow boo xamee jiwu bu baax sotti ko ci suuf su bon sii, doo am résultat wu gàncax gu baax. Ba ngay wut sax ab jullit, dañ laa wax ne demal nga seeti jigéen gu baax, jigéen goo xam ne gu ama am diine la, gu sell la. Soo ko takkee nga door ca mën a am doom joo xam ne ju sell la. Ndax ku bëgg a jur sa nawle da ngay jël sa nawle. Waaye kuy def koo jot jël, loo jur jëlal, bu la ci kenn nax. Koo jur, koo jot jël, loo jur jëlal. Waaye nag kuy tànn ki nga war a jural sa doom yi ku leen mat yaay, gannaaw bi nga yëgee ne yow mat nga leen baay, yaay jooja dañ ko war a tànn tabaarakallaahu ba yëg ne mat na yaay samay doom. Imaamu Xasaali yu ku ñor la, dafa daan wax ne juróom-ñetti jikko baax na lool. Ku ko juróom-ñetti jikko yi daal, tabaarakallaahu, jigéen gum ne ku ko takk am soxna. Ku ko takk su ëllëgee jël nga sa nawle, man nga caa juree sa nawle. Mu ne juróom-ñetti jikko yi, bi ci njëkk mooy booy takk soxna takkal ko xam diine. Ndax yonent bee jàngaleen tunkaxul mar'atu li arbaa: li maaliha wa li hasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha, fafar bi zaati diini taribat yadaaka. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Bam ne jigéen des na ko denc ci ñeenti jikko. Xalal dana tax ñi denc soxna, waaye doyut. Ngoreem dana tax ñi denc soxna, mais doyut. Taaram daana tax ñi denc soxna, mais doyut. Yow daal booy denc soxna, seetal ko am diine. Bu boolee ñeent yi, bu boolee ñett yi, mu fekki ñeenteel bi mu gën a baaxati. Bu ñàkkee ñett yëpp te yore benn bi di diine, jëlal. Waaye nag bu boolee ñett yee boole ko diine nag, tabaarakallaahu, mu gën a baaxati. Am na diine am alal, am na diine am alal, am ak ngore, askan wu baax, boole koog ab taar, mu gën a baaxati. Su ko defee kon nag, kon diine mooy première jikko bu ñu war ay tànn ci ku ñuy àndoog. Ndax ànd dafa métti te dafa xat diggante néegab sëy. Bu leen gunge, bu leen diine gungewul rek, yoon wa dana métti, yoon wa dana yoon wu sori la, yoon wa dana tiis. Waaye bu diine gunge jëkkër, gunge soxna, fañ jëm danañ fa hegg te kenn du sonn. Ndax nit ki neexut ba neexut, mais diine dong moo ko mën a contrôler. Waaye loo lu bëgg a contrôler nit lu dul diine, Du dem. Waaye soxna si ngay tànn, su xamee diine, maa ngi lay waatal ne boo ko digalee mu def, boo ko teree mu bàyyi, boo ko xoolee da nga bëgg, soo ko fàddoo lépp loo ko baxee ci sa alal ak ci sa njaboot dana leen sàmm. Jigéen gii ngay tànn, bu amee jëkkër, bu amee diine, wallaahi secret bu mën a dox ci seen diggante du siiw. Waaye boo tànnee ko amul diine, mën naa dem a dem a dem ba na ngeen ni àndee sax mu maanaam foto ko, tabaarakallaahu, publier ko, lépp luy secret boo xam ne bu tasee ci penc mi ku la wegoon xeeb la, mu tasaare tabaarakallaahu say secret ci penc mi te kenn du ca mën dara. Waaye boo tànnee ko am diine, boo matee loo mat la lu mu tuuti tuuti mu siiwal ko, loo mànkile mu gas ba mu xóot mu suul ko, kenn du ko yëg. Waaye boo tànnee ko am diine, maa ngi lay waatal ne du la togg loo mën. Da ngay yendu ci àll bi rek son nag, dugg ci banque yi di leb ak liggéey bay bëgg a dee ak dugg ci loo mënut. Loo am lu mu tuuti tuuti dana ko sakkanal. Boo amee lu bëri tamit tabaarakallaahu mu toppatoo ko ba loola du yàqu. Waaye nag boo amee ko amul diine, soo amee lu tuuti mu xeebal la ko, boo amee lu bëri tamit mu yàq ko te doo ca mën dara. Moo tax kon daal premier critère bi ñu tànnee soxna bi ci njëkk mooy ku am diine, ku dul faat waxtu, fonk jàng alquran, fonk muuru, taxoo njàpp. Su boobaa doo am benn lu la naqari sa digganteeg moom. Seydil Hadji Malick mu baax ma dafa daan wax ne ñaar ñu jëflante xol tàng rek xamal ne diine manqué, waaye diine bu leen gungee ñoom ñaar, xalaa kulli xaal bu jëflante ba ci lu neex rek, ci xol bu sedd rek tamit lay mujj. Waaye foo dégg jëflante ba mu mujj juddu maanaam réccu am ca rek, buñ ko vérifié wallahi diine manqué na ca ñoom ñaar ñooña. Mooy ki manqué sarta ya rek diineem ja moo manqué. Kon nag yéen ñii wuti soxna, bu leen miir ci soxna yi ci ordinateur yi, bu leen miir ci soxna yi tabaarakallaahu ci Facebook yi, bu leen miir tabaarakallaahu ci soxna yi ngeen di jokkoo ci groupe yi, wala ngeen di dajee ci place yu kenn xamut. Tabaarakallaahu moom daal booy tànn, tànnal ko xam diine. Diine daal ku ko xam ala kulli haal dana neex a yore lool. Waaye ku ñàkk diine, bëgg àdduna, yore jikkoy tubaab yi bon yi, ku leen mën a yore da nga sonn. Mën naa am bu sañsee ba romb ci mbedd mi, waa mbedd maa ngay wax cey cey waay, waaye boo laajee jëkkër ja ma ngay wax wëy yaay. Wallahi yonent bi daana ko wax, maa ngi dem waaye tey jigéen ñi rey leen, bàyyiwuma sama gannaaw fitna bu gën a garaaw jigéen ñi làggal gi ñuy làggal góor ñi. Moo tax de wallahi bëri na ku dee jigéen a ko rey, bëri na ku dugg ci kaso yi jigéen a ko rey, bëri na ku teddoon torox na tey jigéen a ko toroxal, bëri na ku amoon lu ne gàññi xëy na ñàkk ko, tabaarakallaahu jigéen a ko ko tax a ñàkk. Bëri na koo xam ne ku mosaana am problème xel daj la nga dem, ñi dem di ko lebi tey ma ngay leb, suturaam di xawee ko, te loola lépp jigéen a ko ko yóbbu. Ndax lu bëri ci seen biit bi seeni bët bu fa diine niwut ñu yàq ko, lu tuuti ci seen bët ñu xeebal la ka tàccu la. Yooya nag kenn mënu koo yore rek di fa nekk maanaam di gudd fan. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma xamoon leen lool, dafa daan wax ne soxna yi neexuñoo jëflanteeg, loo leen defal ci teraanga lu mu rëy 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 bu paasee fàtte nañ ko, li teew xeeb nañ ko, li ñëw yàkkamti nañ ko. Ñetti jikko yi ku ko jikkowoo xam nga ne li muy tekki mooy xamuloo diine, te ku xamul diine ku la yore dana sonn, ñi ngay dëkk ak tamit danañ sonn. Waaye nit bu amee diine rek du lore du loru, kenn lor sax moo koy gën moom mu lore. Moo tax kon imaamul Xasaali yu nee na première jikko bi ñuy tànnee soxna, yéen ñi bëgg soxna yi, moo xam da ngeen ni benneel, moo xam yéen ñi bëgg a ñaareel, moo xam da ngeen ni ñetteel mbaa ngeen ni ñeenteel, maa ngi leen di dég, mbaa bëgg naa ngeen déglu juróom-ñetti jikko yi. Bi ci njëkk mooy am diine. Mu ne ñaareel ba nag mooy alxuluqul xasan, booy tànn tànnal ko xam jikko, jikko ju rafet. Ndax léeg-léeg nit ki mbubboo dina fekk jikko nekkut fa. Jikko ju rafet nag mooy koo xam ne tabaarakallaahu ku ñaawal jëmee ci moom, moom mu rafetal jëmee ci yow. Ndax boo ñaawalee jëmee ci moom day wax ni lii nga am moom nga ma lebal, taxawal man ma fay la li ma am. Bu ko defee nag man lu baax dong laa am, soo ma daggee ma jokk la, soo ma xeñee ma jox la, boo ma tongoo man ma nuyu la, booy séddale joxoo ma man ma jox la, boo ñaawalee jëmee ci man, man ma rafetal jëmee ci yow. Ndax yow loolu nga am waaye man lii laa am.
Kon danaa mel ni xale bi ma réere, xale bi réeree màngo di ko lebal ab lonku, mu koy dagg muy nàcc, mbaa mu koy lebal xeer wala aw et. Waaye màngo ba wàcc rek ne ko: lii nga ma lebal de, waaye man maa ngi lay fayee saf suukar lool, ngay lekk di tàqamtiku, te yaa ngi nii xet nga ma àjjee fa ma nekkoon wala ab paaka. Kon dëgg-dëgg loolu mooy mbaax. Kon tànnal ko am diine, waaye tànnal ko am jikko ju rafet a rafet a rafet. Ku dugg ci jigéen gu am jikko ju rafet doo am problème. Waaye boo dugg ci jigéen joo xam ne dafa amee jikko ju bon, jigéen jaa nga bëggee, bëggee, bëggee bay bëgg a dee, jigéen jaa nga fuqale, fuqale bay bëgg a dee, jigéen gaa nga gudd tànk, boole ko gudd làmmeñ, boole ko bëri ay bëgg-bëgg, teg la pression yoo xam ne wallaahi attanuloo ko, da ngay mujj rekk dee. Moo tax kon ñaareelu jikko ji ci ñi ñuy tànn ci soxna mooy jikko ju rafet. Beneen ba mu ne ñeenteel ba mooy xifatul mahri, mooy can gu néew. Nañ ci bàyyi xel. So sëy boo fi dégg borom bañ koy takk dañoo takk ay millions jox ko ko, maa ngi lay waatal ne sëy ba du yàgg, sëy ba du gudd fan. Yonent bi nee na sëy bu la gën a néew luñ ca fere mooy bi ëpp barke ci sëy yi. Neex naa dégg, ndax fekkee ne yow ba ngay jot ak ci soxna si li nga amoon lépp def nga ko ci. Ñi laaj la 2 million, 3 million, 5 million, nga takk ñëw joxe ko, dem ba miiraas say bopp, sa mbokk yëpp jéppi la, nga nekk ci coono, soxna sa door a ñëw, leen ñaar da ngeen di mel ni safara ak ñax. Lu leen di jotale day yomb. Soxna si day wane ne man ku seer laa, ay million lañ def ci man, ma door a ñëw fii. Bu ko defee jëkkër ji tamit di wane ne man dama laa jënd, dañ ma laa jaay parce que ay million laa def ci yow. Kii di wane ne man damaa seer, ñëw di gonge gongeti. Kii tamit wane ne man ay million laa la jëndee, kon li ma bëgg dong ngay def, boo ko mënul ma jëflante kook yow. Li leen di boole day yomb. Waaye bu fekkee dañ laa may soxna si ci ngore, may la ko ci yaakaar la, may la ko ci kóllëre, ne la ñun ku ñu yoreel yor bu rafet dong lañ soxla, duñ la miiraas ba sa alal ji jeex, ñu door a jël soxna si di la ko jébbal, mënoo ko yoree say bëñ yi, mënoo ko yoree loxoy neen. Ngor googa moo la cay bàyyi ba lum la mën a def nga muñ ko, lum la mën a wax nga fàttaliku condition yi la ko maye woon, muñal ko. Waaye fekkee ba nga ci jot ak xaw ngaa dee, sa xol bi dafay tàng ba lu la jotaleeg moom dafay yomb, ndax lum la wax rek wala mu def la ko rek sa xel daj millions yi nga xam ne moom nga ca defoon, te xaalis dafa sax ci xol. Su boobaa li leen di jotale dafay yomb lool. Moo tax Imaamu Xasaali yi ne ñetteeli critère bi ñuy tànnee soxna mooy can gu diis. Moo tax fooy takkati ñi bëgg laa teg pression wu can gu diis rek, booye boo baax, maa la ko wax, maanaam sëy ba du gudd fan mukk, kenn mënu ca dara, ndax dafay ñëw di sëyee man ku seer laa, di goŋeet goŋeeti, tabaarakallaahu, di tiitaru. Su ko defee tamit yow ngay wane ne man dama laa jënd de, xalal ju bëri laa def ci yow, lu ma neex rek ngay def, boo ko mënul ma jëflante kook yow. Moo tax mbooleem sëy yi nga fi gis, làng ga rëy, bàjjan yaag nangam di xëy di maanaam yendoo ebbi ba ngoon jot, tabaarakallaahu, gaare seeni oto yi tiitaru, jël seen ya, lu ne ñuy wane ci ay millions di ko ebbi. Bu dee 100 sëy yéen a ngi may déglu, 90 yëpp sëy yu gàtt fan lay doon. Waaye bu ma neexee sax ma ne 99 ya yëpp sëy yu gàtt fan lay doon, 99% de yooyu sëy benn du ca dem. Mu ne Imaamu Xasaali yi mu ne bu ca tegu mooy booy dugg ci soxna, duggal ci koo xam ne yaakaar nga ci moom doom, ndax nga mën a yokkee xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom. Yaakaar doom ji nag dañ ko xamee ci ay yaayam, dañ ko xamee ci ay tàntaam, dañ ko xamee ci ay bàjjanam. Ñooña nañ mel mën naa roogaat ci moom. Waaye mu ne ba ca tegu tamit nag mooy koo xam ne Yàlla wërsëgal na la nga fekk ci moom ak ndawe, ndax sa confiance dafay gën a dëgër ci moom. Waaye soxna buñ la ko mayee fekkoo ci moom ak ndawe, doo ko hóolooti mukk. Su boobaa nag kon moom moo tax mu ne fekk ci moom ak ndawe tamit bokk na ci liy dëgëral sëy. Beneen bi mu ne mu nekk koo xam ne tamit tabaarakallaahu ku bokk ci askan wu baax a baax a baax, bu kawe kawe la doon, ndax askan yëpp nag wu bon amu ci, wu suufe amu ci, ñëpp a bokk départu askan muy ci Aadama, kullukum min Aadam. Waaye nag diggante Aadama ba fi muy xegsee ci yow fi la yàqante bi nekkee. Bu ko defee waa nag ña fonkoon alquran di ko jàng di ko jëfee, ñooñu ñoo piireel seen askan. Ña nekk ci ay caaxaan yu kenn xamut lu Yàlla gërëmut ba nekk ca jur ca seeni doom ñu nekkaat ca, ñooñu yàquwaat ci diggante bi. Moo tax kon askan yëpp benn lañ, waaye nag delluwaat ca cosaan la ak yàqaat sa bopp ci diggante bi rek moo ca mën a ne. Kon waaye ñëpp rek koo ci dàq rek mu dellu ci suñu maam Adama. Kon juróom ñetti jikko yi la Imaamu Xasaali wax ne Jigéen gum ne boo ko gisee jëlal, mat na jabar, am na diine, jikkoom ja rafet na. Ba nga demee di ko soxla teguñ la can gu diis, soxna sa yaakaar nga ca doom, Yàlla wërsëgal na la, fekk nga ci moom ak jànq, xam na askan woo xam ne tamit wu rafet la, jigéen goo xam ne tamit ku xóor la, jigéen goo xam ne tamit ku gàtt làmmeñ la, jigéen goo xam ne ku gàtt tànk la. Yi jikko boo ko fekkee ci soxna, boo bëggee tabax famille, yaa ngi tabax famille ci fondation boo xam ne bu dëgër la, loo ca teg dana ko xattan. Waaye bis boo tabaxee famille ci lu duhut lii, du dem. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Xanaa li may tëjee waxtaanu tay wi rek ndeysaanam mooy la yaay ja dénkoon doom ja. Doom ja, waaye yaay ji ku ñor la, dafa doom ja day sëy, ñi muur ko teg ko ci digg ëtt bi. Mu ne ko: doom, maa la njëkk a nekk jabar, kon kaay ma dénk la, boo bëggee mat jabar ni ko sa yaay matee woon ak say maam, noo war a mel. Dinaa la dénk 10 jikko. Bi ci njëkk daal ci jikko yi, maa ngi lay dénk ak doylu. Lu la sa jëkkër jox na la doy, bu bëree xéem ko, bu tuutee tamit xéemal ko ko, bu ko xeebal daraam. Koo xeebal li mu am, bu yàggee rek nga ñàkk ko. Mu ne ko ñaareel bi, doom, yaa ngi teqalikoog sa kër baay ak sa kër yaay di dem ci sa kër boroom kër. Te boo defee, maa ngi lay dénk, boo demee luñ la digal na nga ko def, luñ la tere na nga ko bàyyi. As-sam'u lahu wa taa rek laa lay dégg. Bi ci tegu tamit mu ne ko maa ngi lay dénk del nemmeeku ay bëtam, di nemmeeku tamit bakkanam. Mu ne ko luy nemmeeku bëtam ak bakkanam? Mu ne ko nemmeeku ay bëtam mooy fexeel ba bum gis ci yow benn ayib bu mu lay xeebee. Na sa jëmm ji fees bëtam ya ba du ko jéggi di xool leneen. Mu ne ko nu may nemmee ko bakkanam? Mu ne ko bu mu xeñtu ci yow mukk xet gu naqari. Waaye jigéen goo xam ne boo ko xeñtoo xet gaa nga bona naqaree naqari, boole kook boo ko xoolee ayib yu dul jeex ngay gis ci moom, ñeen ku ko yora doo dem. Moo tax mu ne ko fa tafaqudu li mawaadii aynayhi wa anfihi. Su ko defee kon bàyyi ci xel, fala taqu aynuhu minki ala qabixin wala yasumu minki illa atyaba riixin. Kon lii la ko dénk. Mu ne ko kon del nemmeeku ay bëtam, mooy fexeel ba sa jëmm ji nekk di ab télévision am, mu mat ko seetaan dëgg, doy ko sëkk ba du seetaani leneen. Fexeel ba sa jëmm ji parfum ba cay bonnee di ca sàllee nekk luy arrosé ndoxu bakkanam, ba du fa bàyyi ko dem di xentu ji leneen. Xam nga ñaar yi ma wax la, bu fekkee ñaar yële muy ñeent. Mu ne ko nag juróomeel ba, del nemmeeku waxtu nelawam, na ngay nemmeeku tamit waxtu lekkam. Mooy heure yi mu war a nelaw, bàyyi ko mu nelaw. Waaye tamit bu waxtu lekkam bàyyi ko xel, mooy bu mu xiif mukk. Mu ne ko xiif dafay taal mer. Am na ñoo xam ne buñ xiifee rek mer. Ana añ bi sotteegut, ma nga def nangam ak nangam ak nangam, nga mer dagg saaga nangam ak nangam. Mu tey rawat na bu la Yàlla nattoo jëkkër joo xam ne lekk rek, fe del fexe fu mu nekk rek na lekk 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 ba ñam wa des. Waaye tamit heure am ñoo xam ne tamit buñ sonnee ñëw bëgg a nelaw, nga bëgg leen a indil ay coow rek, ñi wane jikko juñ xamutoon. Moo tax mu ne daal del nemmeeku waxtu nelawam te ngay nemmeeku waxtu lekkam. Xam nga waxoon naa la ñeent, bu fekkee ñaar yi dafay nekk juróom benn. Mu ne ko tamit juróom ñaareel ba ak juróom ñetteel ba, na ngay wattundiku alalam. Dafa am ñoo xam ne dañoo xiir ci seen alal. Bu yëkkatee dépense bi teg ko ci sa loxo, yëkkati caabi coffre-fort ba jox la ko, jël caabi kër gi jox la ko, xalaa kulli haal foo mën a nekk na nga wattu alalam bu baax a baax baax. Mu ne ko nag juróom-ñetteel ba, dee ko bàyyi xel ci njabootam. Su fekkee Yàlla dafa dogaloon mu amoon ay doom yoo xam ne da koo amoon ci beneen soxna njëkk ngay ñëw, moo xam soxna sànq, moo xam nekkul fa, boo bëggee yaatu ca kër ga, fonkalal ko ay doomam. Koo fonk ay doomam mu fonk la. Te am na ñoo xam ne tamit dañoo napp ci doom ba jéggi dayo. Bari na sëy yu yàqu, boo toppee tànk ya, soxna sa moo ñëw di gënale doomam ya ak yeneen doom yi wujjam yi, wala sax wujjam woowa nekkatut fi, mu bëgg a mottalee wujjee ga ci doomam joo xam ne seen yaay dee na bu yàgg, nga nekk fa di wujjee koo xam ne ma ngi ca biir bàmmeel ya. Kooku tamit boo ko defee da ngay ñàkk sa sëy bi. Moo tax mu ne ko doom daal, boo demee wattul ma alalam ji, lu mu la jox na la doy, bul jël ci moom lu mu la joxut mukk. Bu fàttee ci poosam sax dara, ñëwal ne ko: nijaay, lii de ba may leem yëre ya laa ko fekkoon. Waaye fii bëri na fi jabar yoo xam ne ñi may déglu, boo fi ñàkkee chance ba fàtte 100 000 francs, 200 000 francs, Ci sa poos bii, demal lemal ma ko. Buñ ko gisee ñu ne ah, sama alaaji bi moom ma ko doon laaj mu ne xamul dara, waaye tey mu dee de, lii de dootuma ko joxati, lu leen def ko ca, loo ca man dara. Kii maa ngi foog ne amul dara, ndeke 200 000 a ngi nii. Kii su ma ko bàyyee, su ma ko suqiwul mu naaw, su ma koy bàyyi mu dem takk ñaareel, dem lekk loola ne ko man di fekkuma ci dara, loo ca man dara. Comme yow yaay sàcc sa jëkkër, boo léegi doom ji sàcc rek ngay am. Ku fi sàcc sa jëkkër, boo léegi Yàlla wërsëgal la doom ji sàcc, kenn mënu ci dara. Kon bàyyi leen yéen soxna yi di sàcc seen jëkkër yi. Lu ngeen fekk ci seen poos yi jëkkër yi, jox leen leen ko. Lu ñu teg fàtte ko, na ngeen leen ko jox. Moo tax mu ne ko boo demee na nga nemmeeku alalam bu baax a baax a baax a baax. Bu ko soxlaal dara lum la joxut. Lum la jox tamit na nga ko doyloo. Waaye tamit na nga ko bàyyi xel ci njabootam. Dafa am góor ñoo xam ne dañoo nag ci njaboot. Bala nga leen mënee na jot rek nga sàgganee seen njaboot. Moo xam doom ji nga am ak ñoom, moo xam doom ji nga xam ne jeneen soxnaa ko am ak ñoom. Bul ñàkk fayda bay wujjee ci doomam yi, ci seen wujji woo xam ne mi ngi fi, maa sa wujji woo xam ne nekkatu fi, génn na àdduna bu yàgg. Boo ko defee rek ñàkk sa jëkkër ji. Waaye mu ne ko juróom-ñeenteel ba, bul siiwal ci moom sekkare. Sa jëkkër bu la wóoloo ba diis la sekkare, yaag moom ak Yàlla, bu ko déggaatee ci pénc mi rek dootul la xóolooti. Kon nag loolu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ne ko fukkeel bi ma lay dénk nag, maa ngi lay dénk, bu meree meral, même boo merul mer merlul. Waaye sa jëkkër jaa ngi mer am jafe-jafe, yow ngay bég rek, mu jël meram ma sippi la ko. Waaye tamit bu bégee, même yow boo bégut bég béglul, waaye boo bégut te fekk moom ma nga bég rek, mu jël mbégam ba mu soppi ko aw mer dal ko ci sa kaw. Yéen ñi may déglu li ma wax, yéen a ma ci gën a xam. Moo tax képp ku Yàlla may jëkkër, bu meree, même boo merul mer merlul. Ah nijaay de, man lu la métti métti na ma, lii koy lu la fokk xuri ma. Su ko defee nag mbir mi métti laa métti bay bëgg a dee, même bu la méttiwut sax ci sa xol, maanaam na la métti méttit méttit lu ko. Waaye boo ñëwee tamit naa ah tey ni ma bégee ndax nangam ak nangam, yow fekkoon ne amoon nga naqar, yow soxna si nëbb ko, ne ko billaahi nijaay maa la gën a bég, nangam ak nangam ak nangam. Loolu tamit dafa nekk lu baax a baax a baax. Waaye bu sa jëkkër ubbeekoo nga tëju, problème am. Bu sa jëkkër tëjoo nga ubbeeku tamit problème am. Kon gis nga lii, jigéen la goo xam ne demut université, waaye dem na université bi gën a fort, mooy université sëy. Tabaarakallaahu, maîtrise ko ba jëlee ca ay diplôme yu gën a kawe doctorat, ba doom jëy sëy ñu teg ko ca digg ëtt ba. Mu ne nag jigéen de amul kàddu ci kanam jëkkëram, waaye doom daal fokk ma yebee la 10 jikko yi, boo demee na nga ko jikkoo, su boobaa fokk da nga am jàmm ca fa nga ne. Da nga am jàmm ak sa goro, da nga am jàmm ak say wujji, da nga am jàmm ak sa jëkkër, da nga am jàmm ak say mbokki jëkkër, da nga am jàmm tamit ak say xaritu jëkkër. Lii daal maa la ko yebee woon, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Waaye lii mu yebee woon ko daal, maa ngi ñaan suñ doom yëpp Yàlla nañ ko dégg. Maa ngi ñaan suñ soxna yëpp Yàlla nañ ko dégg. Maa ngi ñaan mbooleem fu jigéen mun di nekk ci àdduna bi, Yàlla na dégg kàddu yi, te bu ko déggee tamit Yàlla na ko pratiquer. Bu ko pratiquer dana xam doom ju ñëpp dégg. Ala kulli haal, bu ko pratiquer tamit xolam dana sedd fii ci àdduna. Bu ko pratiquer dana làq ngërmande jëkkëram, te bu ëllëgee xolam dana sedd ëllëg tamit ci àllaaxira. Yonent bi dafa daan wax ne yéen jigéen ñi, seen digganteeg aljaana ñeenti baaraas rek moo fa dox. Baaraas bu njëkk bi mooy julli juróom yi, jigéen ñu bëri jàmbaar lañ ci. Bu ñaareel bi mooy woor weeru koor, jigéen ñu bëri jàmbaar lañ ci. Bu ñetteel bi mooy wattu seen bopp ba du ngeen njaaloo, jigéen ñu bëri jàmbaar lañ ci. Ñeenteelu baaraas ba mooy topp seen jëkkër ba làq seen ngërmande. Foofa nag fa la problème bu bëri nekk, waaye ñetti baaraas yee moom dëgg dëgg bu doon 100 jigéen di def examen, mën naa wax ne 70 yëpp tabaarakallaahu admis nañ ko. Waaye 30 jigéen ñi nag fi ñu amee problème tabaarakallaahu muy 30% yi ña ngi koy amee problème ci seen digganteeg seen jëkkër yi tabaarakallaahu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow loolu ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.